أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله كان به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di baalu àq. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Borom seen tànk yi ngeen jóg ba ngeen ak ci rocc fii ci Tuuba, yal na Yàlla nangul leen ko, nangul leen jëf ci barkeb sëriñ bi. Seen yéene ak seen yëngatu yëpp, yal na Yàlla boole ko cantuk sëriñ bi, mu nangul leen ko, ngeen am ci seen pajug aajo. Ci li nga xam ne yaa ngi koy laaj ci li waral daara ji, mooy way jur bi Muhammadul Murid, mooy ki nga xam ne nii moo sos daara ji. Waaye nag mu ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Tawa Faal. Foofu la sampoon daara ji di ko jàngale, yore ko fa ba daara ji màgg, mbéy mi mën a tut yore xale yi, te foofu àll la. Loolu mooy sababu nag boobu mu jóg 1993 mu ñëw fii ci Touba, indi ñu fu ànd ak noonu samp fi daara ji ci ndigalul Sëriñ Moustapha Bassirou jamono jooju, ba ni nga xam ni da ko yeesal ci Sëriñ Muntaxa mi, ñu digal ko na fi toog di jàngale alquran. Loolu moom mooy waralu mu dak, ndax moom xamul lenn lu dul jàngale alquran ak Serigne Touba, te boolewu ci leneen. Loolu moo doon bëgg-bëggam. Waaw, moom comme ni nga ko wax, diggante ak njaboot Serigne Touba diggante bu yàgg la, ndax Serigne Bassirou nijaayam mooy papay kee toog ne kooku itam Serigne Bassirou moo ko jàngal alquran. Magam Serigne Touba la ànd noonu, ñu naa ko doon Ahmadou Mosso, ñooñu ci Serigne Touba la ñu àndaloon. Serigne Moustapha Bassirou daana fi jóge ba ñu ba dëkk bi fekk Touba Cember, ñu fa ci côté Kaneen, ci foofu la yaroo, ànd ak moo kooku nijaayam jooju, ànd ak sëriñ bi ba bëggatul lenn lu dul sëriñ bi. Sëriñ Mountakha Bassirou at mu nekk fii ci Gàmbi daana fi ñëw, ànd ak moom ziyaara, waxtaan ak moom, waxtaan ak njaboot gi. Ba mu nekkee xalifa rek la amatul jot pour man fii ñëw, waaye lu ko jiitu chaque at dadaa toog ba yàgg rek taal otoom ñëw fi. Waaw, muy diggante boo xam ne si jaayam jooju sax ba ñuy dagg fële ci Daaru Minam, bokk na ci seex yi nga xam ni daggaloon nañ fi leen fi ay kër. Moom moo tax moom diggante moom daal Daaru Minam foofu la bokk. Waaw, te Sëñ Muntaxa chaque weeru baraxlu dana fa yebal njaboot gi, moo nu daa jiite ba ren at yi mën a wér gi may ko ñu bokk dem fa. Buñ ko waxee sëñ Murid Sow danaa leen kooku ci sama xol la. Saa yu waxee liste ba ne ko njaboot sëñ Murid ñëw, mu ne nañ jox bàyyil ñëpp na ak si moom, ndax moom li Sëriñ Tuuba nekk ci la nekk. Bon nekk noonu la dégg tewanteeg Sëriñ Muntaxa mi fi toog tey jii. Su yëg-yëg mooy yëg ni sant Yàlla rek, ndax ba ñuy jëkk màggal fii noog moom benn bi béy lañ fi rendi woon, ba tey ñu fi rendi ay nag, indi ay téeméeri téeméeri ganaar.
Mbooloo mi booba ëppul 10 nit, lu mu gàtt ba àgga ci 300 nit. Bon, yëg ne ni nga xam ne moom la màggal Tuuba tàmbale woon 1922 ba ren di 2022, ni mu yokkoo ci côté yëpp, ñun itam yëg nañ suñu côté boobu, sëriñ bi tibbal nañu ci ba yokkoo nañ noonu. Ndax maa ngi fàttaliku bañ fi dekkee sënc moom, bu Moussa am ay gan, quartier bi yéen dañuy ñëw fii naag ay waay, may nu ci sa gan yi. Ndax Sëriñ Tuuba moom kenn ku nekk tey du jësu jàng alxuraan, du desu dëgg desu lan la wut xéewal jox ko nit ñi. Ndax sant Yàlla googu, loolu la sëñ bi digle, mooy nañ wut ay xéewal jox ko nit ñi, nañ wut xéewal jox ko nit ñi, ku fi ñëw na nga ko jox ay xéewal. Loolu la sëñ bi santaane ci bés bi. Bon nag yëg nañ ci ne sëñ bi defal nañu ba léegi am na dëkk wax Gorom de, am na fa daayira bu ñu fay jóge. Xam naa bu ngeen demee daayira bi dina waxtaan ak leen. Mbooloo mu bari la ñooy jóg ànd ak ñun, ndax ñun foofu la ñu féete, foofu la ñu yore daara, foofu la ñu samp moom mii mu féete foofu. Bu màggal gi des ñëwee, nu ànd ak ñooñu ñëw fii di fi màggale ak mbokki bokkam. Kii ni toog rakkam la. Noonu daal yëg ne daal sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, sant nañ Yàlla bu baax ci màggal bi, sant nañ Yàlla, alhamdulilah. Waaw, jërëjëf. Kabir TV moom jëm na ci kanam ba noppi, ndax képp ku woyu Serigne Touba te amoo ci sikki sàkk, na la wóor sa aajo faju na. Serigne Touba, képp ku ko nangul, woyu ko, wuyu ko ci li mu woote, te amoo ci sikki sàkk, ba ma ñëwee sama aajo faju, na la leer na sa ci kanam rek ngay jëm, da ngay doo arrière mukk. Ndax ñun de daaw ni tey, daaw ba nu fi dajee, ren ba nu fi dajee, yokku na ba yëg di am na lu yokku, te at bu nekk noonu lay doon. Yéen it Kabir TV itam noonu lay yokkoo, incha Allah. Yaa ngeen dugg ba ngeen am ay télévision nekk ci Sénégal gépp, daj Sénégal gépp, dem ci Afrique, Europe, Asie yëpp, Yàlla fa Kabir TV dem te dafay dem ci barke seen. Loolu daal dañ koy jox sëriñ bi mu féete woo ko, incha Allah. Ñun moom amoon luñ ciy wax, lu jox sëriñ bi mu féete woo ko rek, incha Allah. Waaw, xam naa sëriñ def ñaan rek. Soo ko defee, bu ngeen fi jógee rek, bala bu ngeen fi delsi, ñi amul ay kii ñu indaale fi ay monsieur, ñi amul kii tam ñu indaale fi ay machines yi madame, te mu ànd ak barkeel, incha Allah. Sëriñ bi nga ñaanal leen bon, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. يا بر يا لطيف يا معافي.
آمين يا رب.
يا معافي يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي.
آمين يا رب.
يا شافي يا شافي يا من له أمر الورى يا شافي، أنزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء، وأنزل النفع مكان الضر، وأنزل العلم مكان الجهل، وأنزل الجود مكان البخل، وأنزل الغنى مكان الفقر، وأنزل الشكر مكان الكفر. واشف جميع المسلمين عاجلا، ثم قهم خوفا وحزنا وعاجلا، ونجهم وعافهم والطف بهم ولا تؤاخذهم بكثر ذنبهم، فإنهم وإن عصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد، لغفلة لم يشركوا بك أحد.
ولغفلة لم يشركوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لضعف يجهر قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا ثم غدا، لكن ما تلصص الجوارح أفداهم لأخبائه، فلا تؤاخذهم بما لا ينقصك ولهم بالذي لا ينفعك. يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب. يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. بحق فدد يا إيل ودف يا إيل وسطف يا إيل وأدم يا إيل وكمك يا إيل وسمك يا إيل وشسم يا إيل وجلد يا إيل. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا صافي.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, maa lay delloo nuyoo te di kontaan lool ci laaj bi nga ma laaj, ndax fii nga ñu fekk tey muy Touba HLM, di kër Baye Mouride Sow, muy pàkk boo xamee ne nii am nañu yàqin bu wér a wér, bokk na ci pàkk yi sëriñ bi gën a fonk, ndax moom jëmm ji ñuy wax Baye Mouride Sow bokk na ci ñi nga xamee ne tey kaddu sëñ Muntaxa dafay jóge ci gémmiñam di tàbbi ci ab noppam. Am na benn bés sëñ Muntaxa ci boppam ñëwal na boppam fii ci biir kër gi, fekk ko ci biir néegam, moom jëmmi boppam ji, waxtaan ak moom, siyaar ko, tatagal ko, xamal ko ne yow mii sëñ Mouride Sow, man sama ndëggi xol nga. Kon ñun boo ñu fekkee fii ñu laxasaayu taxaw taxawaay bu dëgër bii ñu taxaw ngir di fi liggéeyal sëriñ bi, kon moom dafa nekk kenn ci bunti kër Sëriñ Touba yi. Yëg-yëg boobu nag mu nekk lu foor ci ñun ba tax sunu xol sedd ci guy. Lii ngeen ñu fekk ñu di ko def, lu néew la rek ci yëg-yëg bi ñu am sunu xol, waaye dañuy jéem a feeñal yéene rek moo tax ñu laxasaayu nii. Boo seetloo soxna yi tooge sama ginnaaw, barka démb ba léegi ñoo ngi ci waañ wi, cin bu ñu teggi ñoo ngi teg baneen. Boo xoolee ñam wu bu ñu joxee ñam wu tàng, teg ci ñam wu sedd, teg ci fruit, mboolem loo xamee ne nii saa borom daf koo tagg ci aljanna ne bu ñu fa demee moom la ñuy dunde. Soxna yi indi nañ ko fii ci dëkk bi, ci biir kër gi, di ko jox jullit yi fi teew ngir ñu tedde ko.
Li nga xamante ni mooy seen diggante ak Baye Mouride Sow, ana lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, sunu digganteeg Baye Mouride Sow, liñ ci mën a wax yaatu na, waaye dañu ciy jël rek bunt bi nga xamee ne nii moom mooy bunt bi gën a jege te gën a nekk bi nga xamante ni moo gën a wér. Ndax 2006 dafa am benn doomam bu ñuy wax Aliou Sow, mu ñëw sawu jant, fekk ñu fa benn dëkk bu ñuy wax Gorom Gana Ndiaye, ñu gën koo xam ci Gorom 2. Ba mu fa ñëwee di fa liggéey, ñu wëlërante ak moom, muy man mii di wax ak yow, muy Malick Mbaye ak Paate Jong Murit nekk nii sama wet. Bu ñu wëlërante ak moom, màggal jot, ñu ñëw fii, way juróom bi mënu tëgee bët rek daf ñoo jël jàppenu, maanaam sax bëggoon ñoo remplacer ki nga xamante ne mooy doomam. Te loolu jikko ju rafet te jub ak nangoo yaatu te nangoo liggéey sëriñ bi moo waral bunt boobu am. Ñun sabab bi nga xamante ne mooy sunu bunt ci yoonu ñëw kër Baye Mouride, ci Aliou Sow la jaare ba tax tey jii ñu nekk ci kër gi.
Ñu ngi lay jaajëfal waa Kabir TV.
Waaw, yéen waa Kabir TV, ñoo ngi am mbégte bu wér a wér ci yéen te di leen ñaanal seen kii bi, yal na ko Yàlla sunu borom def ay télévision yu baree baree bari ba bi ngeen di taxawee ay plateau yu yaatu ci biir dëkk bi, da ngeen mu yemoo ngërëmal Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Mbokk internet Kabir TV, bi ngeen gisee ki nga xamante ni mooy fii ñu taxaw tey, rawatina ki nga xamante ni mooy kilifa gi ñu seet si woon tey, mu yëkkati kàddu yu am solo yooyu ci li nga xamante ni rek mooy bésub Serigne Touba Mbacké bi, di kenn ci ki nga xamante ni wëllërante woon na ak njabootu Serigne Touba yi, ku ci mel ni Serigne Bassirou Abdou Khadre, nekk koo xamante ni jàmbaari Serigne Touba la woon, waaye doomi Serigne Touba la woon. Jële woon ko fële ca Tawa Fall, ñëw samp ko fii nga xamante ni mooy Touba HLM, indi ko fi, samp ko fi, muy liggéey liggéey bu am solo ci wàllum daara. Ci loole sax garab gi nga xamante ni moo ñu féete gannaaw.
Ki nga xamante ni Serigne Bassirou Abdou Khadre moo ko fi daal di sampoon, teg ko fi, ñu jëflanteel ak moom jëflante googee di wéyandi ba tey ci digganteem ak li nga xamante ni mooy njabootu Serigne Touba, ba ci ki nga xamante ni moo fi nekk xalifa tey, di xalifay Serigne Touba Mbacké, waaye di xalifay Serigne Bassirou Abdou Khadre, di Serigne Bass Abdou Khadre. Mu ngi noonu, kàddu yooyee nga xamante ni rek yëkkati na ko, jëmale ko ci li nga xamante ni rek mooy digganteem ak Serigne Touba, waaye digganteem ak ki nga xamante ni rek mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre, ak digganteem ak ki nga xamante ni moo fi nekk xalifay Serigne Touba Mbacké. Kon mbokk internet yi, ni ñu leen ko doon waxee rek ni dinañ leen topp lépp lu ngeen xamante ni rek ruuse na fii ci Touba, waaye li nga xamante ni diggante Serigne Touba ak njaboot gi la, diggante Serigne Touba ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ŋànk li nga xamante ni mooy këru diine yi. Noonu rek lañ leen koy daal di toppale, di leen joxaat dig daje incha Allahu rabbi ci yeneen édition, waaye di leen joxaat dig daje incha Allahu rabbi ci yeneen kër yoo xamante ne dañ leen fay daal di digtal lépp lu ngeen xamante ne rek ruuse na fa, wala Serigne Touba ak njabootam jaaroon na fa ci li nga xamante ne rek mooy alxuraan, wala ci li nga xamante ni mooy màggal gi nga xamante ni moom la Serigne Touba Xaadim Rasul woote woon, muy ñëw leen sant la ma Yàlla, sant la ma Yàlla ci alxuraanu karim, sant la ma Yàlla ci ay xasida, waaye sant la ma Yàlla ci ay berne, doore ko ci ganaar ba ci gëléem. Kon mi ngi noonu.